Kon Bass Diakhaté, kii Moustapha Diakhaté, su waxee noonu, peut-être man de rafetluwuma ko. Mais dama jàpp ni moom nu muy gisee que président seen waajooju noonu Ousmane Sonko nu muy waxee. Moom noonu la gisee, moo tax mu ne xaaral moom tamit mu tontoo ko pour mun ko mën a déggee noonu.
Ah ouais.
Ousmane moom pour mu nga moom comme nu mu mel rek la gars yi di bëgg di ko tontoo noonu.
Bien sûr.
Te aussi boo ko defee da ngay débarrater, da ngay génn sang bi nga xam ne moom nga nekk quoi. Mais vraiment ma rafetluwuma ci parce que damay wax benn affaire. Politique bu salte bi nii. Politique bu salte bi am Sénégal. Sëriñ bu wax ñu saaga ko. Mag bu wax ñu saaga la. Ku wax ku ne ñu saaga la. Journaliste bu génn bu ne wax sa gis-gis ñu saaga la. Ousmane Sonko moo ko fi indi.
Ah ouais.
Ah ouais, fii.
Yow da ngaa dégg Ousmane Sonko di saaga kenn?
Bien sûr. Ousmane Sonko taxaw dem na Kaolack. Ba mu demee Kaolack, lan la wax? Dafa taxaw ci oto. Ne yéen waa Kaolack, am na magum saay-saay buy woote kilifa diine. Ñëpp di dégg. Ñëpp xam kan lay wax. Dana kilifa diine. Kon ku ñuy wax kilifa diine, kon kooku am na ay taalibe. Ñëpp xam nañ loolu. Kon xam nañ ñun kan lay wax. Mu jógee foofu dem fii ci Dakar taxaw. Ne Barth tëb Barth dem ci baayam. Wax wax ju ñaaw. Moom ku ko waxoon instant bii, ku ko waxoon léegi léegi, wax ko ci yaayam moom. Kon doo fanaan. Mais communication Ousmane Sonko moo baaxul. Ousmane Sonko nu muy waxee moo rafetul. En fait nit soo boo nekkee kilifa da kilifa day xam nu muy waxee. Kilifa warul saaga. Kilifa warul wax wax ju ñaaw.
Ah ouais.
Waaw, am na leneen lu priorité lu dul li muy def nii. Waaw.
D'accord. Alors Djiby, mbirum justice ci dëkk bi, naka nga ko jàngatee? Rupture bi yaakaar naa am na, sentir ngeen ko, parce que tamit actuellement du nekkul da ngay xëy rek wax dara ñu jàpp la tëj, mais kun jàpp am na loo def.
Rupture, rupture, rupture mu ngi am, man gisuma ko. Rupture fii Sénégal bi ñu nekk nii. Non, man yoon bi ni muy doxee jaaxal na ma. Parce que déjà ñun ñëpp xam nañ nu muy demee. Man ba may dem ci affaire kii ba ñuy cybersécurité, ba may dem Korok. Ci dem teewlu ji ki nga xam ne mooy sama frère Bass Diakhaté. Ci yoon bi. La xam ne affaire bi nii lay demee. Parce que waxtaan naa ceeg ñu bëri, mais dañ ne ma jiw juste gars yi bu ñu ko wooyee pour affaire ceebu jën. Boo ñëwee ci mbaxal bi nga reere woon barki démb lañ lay laaj.
Ah ouais.
Dañ lay woo pour ceebu jën, laaj ne pour mbaxal bi nga reere woon barki démb. Waaw, yow c'est mais juste warul bu fekkee ne dafa am ku mel ni comme par exemple Gadiaga. Buñ ko lan lañ ko jàppee? Man sama live, sama TikTok live, bu ñu demee c'est dama ne maa ngi nii di dem, mais xam naa ne kii ñi may dem. Liñ koy jàppee du lii, am na yeneen i mbóot yi ñu koy sulli pour wàcc ko cee jàpp. Te loolu moo am.
Ah ouais.
Avant maa egg. Te loolu moo am. Kon ñun xam nañ instant bi gars yi yan plan la ñuy teg pour éliminer, comme ni ko Ousmane Sonko waxee, pour effacer ñi nga xam ne nii ñoo fi taxaw pour war ko sonal.
D'accord.
Voilà.
Ok, mais yéen tamit bu ngeen di opposé war ngeen mën a opposé ci débat d'idées, fexe au moins relever le débat comme yéen da ngeen vous êtes une opposition républicaine, mais nekk fi di tontan du premier ministre génne ngeen gën a tontu ko, même bu militant génne sax ngeen gën tontu sax, warul leen dépasser façon boobu.
Waaw, loolu moom duñ ci dégg waa APR. Xam nga lu bëri ñu bëri dañ dul seetlu loolu, parce que boo xoolee ku mel ni Mbappé, di sunu ministre de la jeunesse, Pape Makhtar.
Pape Malick.
Pape Malick. Boo leen xoolee chaque jour ci ay idée lay teg. Chaque jour ci ay chiffres lay teg. Ñoom kenn du si génn tontu. Amul kenn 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 koo xam ne li Pape Malick Ndour di wax di nga génn tontu ko.
D'accord.
Déedéet, ñoom duñ tontu loolu. Ñoom xam lu ñuy tontu mooy ñi nga xam ne nii ay journalistes lañ, jàpp nañ ne kii kat wax na dëgg, wala kii kat mu ngi leen di bëgg a sonal, wala affaire yi noonu, ñuy jël la éliminer la. Mais li nga xam ne ñoo fi nekk seen di opposé wu, ñoo ngi koy def ak kilifteef, ñoo ngi koy def ak responsabilité. Vraiment. Parce que ku mel ne Pape Malick Ndour day wax, kenn du ko, ñoom ñu ngeen tontu ko, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñoo ngi fi. Saa ñuy génnee wax ba ci Aïssata Tall Sall ak ñeneen ak ñeneen, duñ tontu ñooñu.
Ah ouais.
Ñoom ñi ñuy tontu mooy ñi ñuy xool ñan la ñuy def pour éliminer leen. Parce que dañoo mënul.
Ok.
Waaw.
Merci beaucoup Djibi. Alors Ahmed, mbirum Moustapha Diakhaté daanaka moom tëddoon na sax peine bi, mais dafa defaatoon appel parce que jàpp ne daal dañ ko jugé d'accord ci, moo tax mu def appel. Déjà cour d'appel kon dinañ ko daal di attewaat 22 fan ci weeru septembre bi li ñu daal di dëgmal. Kon mbir daal rek mooy gën a metti ci ki nga xamante ni si moo di Moustapha Diakhaté. Déjà mu ngi prison. Suba lañ ko daal di war a defaat procès bi, délibération, ba xam buñ ko bàyyi wala déet. Actuellement ñu tegalaat ko beneen appel encore. Alors lañ ci mën a jàpp nag bokk na ci mooy li mu waxoon ci ay kàddu: ku voteel Ousmane Sonko da ngaa al ko, moo waral coow li yëpp.
Soxna Aji, kàddu yi am na solo.
Di dellu di la nuyu bu baax a baax.
Di la fay bu baax.
Sur le cas Moustapha Diakhaté, man li ma ci gëm, dama koy wax. C'est-à-dire dama gis ne Moustapha Diakhaté, élection yi ñu passé, 3000 voix moom la Habib Sy am. Gëm naa ne cote de popularité Habib Sy moo ko ëpp Moustapha Diakhaté. Léegi ki nga xamante man ma gëm ne fi ñu nekk nii ci koñ biñ ne, wala Dakar biñ ne, Moustapha Diakhaté bu ñu waxoon ne maanaam élection am na, malgré que naw naa ko trop trop, bu amee 50 voix bëri na, duñ ko gëmee face à Ousmane Sonko, parce que daa mel ni Sonko géej la, Moustapha Diakhaté nga tibb ci maanaam kaasu ataaya, y a pas photo. Léegi kooku benn kàddu bi mu jëlee ci maanaam Larousse wax ko, mu bëgg a faire vivre tout un arsenal d'État pour lan la?
Ah ouais.
Mooy sama première question, parce que Eto'o daf ñu jàngal joueur la. Dama bëgg booy politique, jàngal ci joueur bi bu defee acte ci démocratie, jàngal ci maanaam musicien bi, fecckat bi sax, jàngal ci moom. Xam nga Assane tam bi tamakat bi Assane, des fois Cheikh saaba yi dañ doon wax ne maanaam naawinu picc sax doomi aadama war na si jàngee. Eto'o daa am journaliste pour ma wax la li mu la bëgg a expliquer mooy kañ la ñuy maanaam fan la ñuy amatee Ablaye Wade ci démocratie. Ci nit du waxati benn mot ñu jàpp ci ay mots vocabulaire bëgg ko ci tëj. Eto'o am journaliste bu ko laaj, mu sentir ne question bi c'est humiliant. Xam nga lan la ko wax? Su ma neexoon maanaam bu àdduna di tukku dootoo wax ci micro. Il est tolérant, mënoon na ko faj. Muy benn Abdoulaye Wade, Babacar Justin Ndiaye moo ko wax benn question. Xam nga kenn gënu ko woon dégg tubaab. Def ay agencement de phrase am, ay phrase am ci ay tubaab ne ko: pourquoi looy xaar ci indépendance su Casamance? Xam nga lan la ko wax? Bu dul woon diplomatie Sénégal bi mu am ak relation internationale bu cher bi Sénégal am, yow pare nga, dootoo wax. Léegi le mot guñaaw fii, est-ce que xam nga ne moo ñaawul? Est-ce que xam nga loolu? Tur bu sell bu gën a sell ci àdduna, am na noo koy dëppee saaga lay doon ci chinois wala ci russe bi. Maanaam guñaafee, imaginal ci 26 lettres lañ ko jëlee. Le mot guñaafee bi ñu ko tëjee ci 26 lettres, c'est-à-dire A ba Z, salaamaaleykum ci la ne. Guñaafee ci la ne. Wax bu ñaaw bu ne mu ngi ci 26 lettres. Est-ce que léegi ñun suñu démocratie bi, ñu war a xool kii nga xamante ne maanaam Jóob mii jóge Pikine, ñib si ñëw, sonn nax sonnul, ñaq nax ñaqul, mais sonn na embouteillage bi, war a waxtaanee loolu. Waa ambassade États-Unis toll fa la ñuy dégg ne ab benn mot bu nekk Larousse la ab politicien wala chroniqueur jël wax ko ab état mu tëj ko. Est-ce que loolu rafet na ci déggin?
Ah non non.
Rafetul ci déggin. Léegi nag ndax moo tooñ am déet, Moustapha Diakhaté, xam nga li may jàpp, bu fekkee ne bi mu koy wax pour lu naqaral Sonko la, moo tooñ. Bu fekkee un défaut de langage la, dañ ko war a bàyyi mu dem. Léegi ndax ban intention la ci am? Nit mënuta maanaam jël li nga xamante ne mooy géntu jàmbur di ko nettali.
Non non.
Te man li ma gëm ba gëm mooy Moustapha Diakhaté, prison bu ko yokkul, maanaam mu ut moo bu gën a seer gu ñaafee du ko waajal. Parce que du premier yow am kàddu moo taxoon ñu teel a di ban kàddu nga wax léegi moo taxoon ñu teel alku. Waa léegi alku nga bàyyi ko fa ñëwaat ci guñaafu yi.
Non, ak alku bi ci leen ko rajouté waat encore. Guñaafiye bi moom tëj nañ ko suba la délibération bi.
Waaw.
Mais alku bi, le 20, le 27, le 22 septembre bi la ñëw, ci leen koy rajouté waat.
Te alku bi dañ ko si baaloon, n'est-ce pas? Dañ ko si libéré woon ba mu génn.
Si si, il a purgé une peine 2 mois, si je me trompe pas.
Voilà, mu demaat ñu oowaat ko ci. Est-ce que kooku maanaam, c'est-à-dire pour ma dégg nga dégg fi may waxee, Sonko baal moo ko jiggi. Nangu naa moo tooñ Moustapha Diakhaté, léegi moo tooñ. Léegi kat mooy gentleman ci réew? Mooy kiy baale. Sonko léegi bëggut a doon gentleman. Naar ba bu muy julli, ñëpp di julli, xale ku sëgg rek, xale bi ñëw jël maanaam banta jam la, nga dóor mbécc. Mu bàyyaat kale ñaari ràq, mu ñëw jam la xale bi, nga dóor mbécc. Mais bi mu ko defee naar bi, naar bi daf ko may juróom ne ko am demal, parce que li koy sànq mu ngi ci kanam. Moustapha Diakhaté dëgg la moo tooñ, mais xam nga lan laa gëm? Sonko na xam ne li mu def ci njombe ci àdduna ba nit ñi mere Macky Sall, donte c'est le meilleur bâtisseur de l'Afrique, nit ñi mere Macky Sall.
Kan mooy le meilleur bâtisseur de l'Afrique?
Hmm?
Kan mooy le meilleur bâtisseur?
Le meilleur bâtisseur. Après boo ko jox kàddu di la comme man Macky du ma chargé de communication. Xam naa ne Diop dina la ko waxal. Parce que man, c'est-à-dire, xam nga lu may tuddee bâtisseur? Mooy waroon continuer say mbir, mooy ci mandat. Continuer nekk fi. Continuer projet yi. Ñu xañ la ko ndax ëpp la légitimité populaire. Yoon am na nu ñu ko doon manipuler, Macky day toog. Mais moytul ma koo xamante ne askanam dañ ko bëgg. Sonko, quoi qu'on puisse dire, pour l'instant, à part xalif général yi, moo fi ëpp mbooloo.
Ah ouais.
Moo tax de ma ne Sonko maanaam tooñam dëgg la, yaa ngi may dégg. Waaye tooñam tamit, tooñam dëgg la, dëggam dëgg la. Ci terrain boo ko fekk, tant que mu ngi am légitimité populaire. Muy fi nga dëkk, fi ma dëkk, kii fi mu dëkk, bu wootee maanaam boo wootee doo gis kenn te yaa fa juddoo, màggee fa, utee fa dentité, amee fa extrait. Sonko bu wootee maanaam sa diggu kër moo lay ëpp mbooloo. Loolu lu ko def mooy la ma maire ba waxoon rek. Maire, ab maire de commune de, je veux pas dire son nom. Mu ne léegi ban miracle, ban miraculeuse moo nekk ci Sonko? Du wax jàmm. Day indi ay nitam dañuy saaga. Mais bés bu ñu demee ci urne yi, pourquoi mu ñuy gagner? Voilà la grande question.
Justement. D'accord, merci. Alors Cheikh, autre chose dinañ wax ci li nga xamante ni si moo daal di.
Vas-y. Ko permettre balaa ngaa tëj.
Vas-y.
Foofu noonu am na lu am solo lu mu wax. Xam nga dañ naan njiit. Njiit kilifa, su fekkee ne yow dañ la fal. Bu fekkee ne kilifa dañ la fal. Fal Yàlla sunu borom moo koy dogal. Ñi fal la, surtout Ousmane Sonko mi nga xam ne mi ñu fal. Ay xale yu dee, kenn mënul nattable seen façon. Ñu bëri dee nañ ci. Ñu bëri ñàkk ci seen bakkan. Ñi lay ŋàññi ngay geesu. Yow kon fàtte nga li la fal. Ousmane Sonko bu demee ba toog tey, ñi ŋàññi ko muy geesu di xool kan moo ma wax lii, kan moo ma wax sama doq bi wala sama lii, kon moom xamul lan moo ko fal. Parce que tey Ousmane Sonko ci loolu rek la nekk: kan moo ma ŋàññi. Am na temps pour seetaan Facebook, ñi ñaa ngi koy gis, mu ngi dugg di seetaan ay live ni jag fi. Ousmane Diomaye moo nettali de, ñun ñoo dégg. Diomaye mu ne moom ak Sonko ñoo toog, mu ne ko diw de yow la doon attaqué. Dégg naa ci loolu lañ ko jàpp. Mu ne moom de yëgu ko. Ñoom ñooy nettali seen biir. Kii naan man à cause de man maa tax ñi lay tëj, kii naan non, du à cause de kii moo tax ñi lay tëj. Tëj ñoom Yàlla daa am lu mu leen ci jàngal. Mooy ñoom fi ñu jógee génnee kaso. Ay bakkanu xale yu ndaw ñoo xam ne nii seen waajur dañoo amoon ci ñoom yaakaar. Ñàkk ci seen bakkan. Kon tey ñoom waruñu toog di fayanto. Ñoom war nañ dépasser foofu. Te bu ñu foogee ne nit ñi dañoo ragal, ñoo ngi nax seen bopp. Maa ngi nuyu sama yaay bu baax a baax a baax. Ndeysaan, teere bi ma naan ma jibi baa doo affaire lii wala lii, xam nga. Man leen meer nañ ma tëj. Xam nga ñoom ñi may wax sama ñoom yaay, maa leen di baalu bu baax. Politique bi may def, Yàlla xam na du am moom si dugal. Nattu la. Man sama waajur bu góor, ku ko xam, xam ne dafa xeex démocratie fii Sénégal, ànd ceeg Ablaye Wade. Ànd ceeg Ablaye Wade, daj ci lu ne. Dañu doon dañ sama papa dañu ko doon fekk këram. Xaaju guddi. Dóor buntu néeg bi, fekk mu toog, ñu jël ko batam patame ko, yóbbu ko kaso.
Moo ci kan?
Dabel Diop. Nekkoon PDS, jël ñu bëri ñu nekk PDS, moom moo leen dajale, rassemble leen. Taxawal ñi taxawal lii di PDS, moo ko ànd ceeg Ablaye Wade. Kon man xeex démocratie, dama ci juddu.
Ah ouais.
Xeex comme nit di liberté, sama parole du ma war a wax. Nit mënuñu ma tënk. Ousmane Sonko, lépp loo wax wala nga def ko fii Sénégal, gis naa ne man jibi lii jaaduwul, damay génn wax ko. Comme yaay yor kaso bi, yaay tëjee, tëj ma.
Ousmane Sonko, non, Ousmane, je ne suis pas d'accord. Ousmane Sonko tëjul kenn. En fait, procureur mooy taxaw, mooy taxaw dégg nit wax dara, mu autosaisir, parce que tamit duñ bàyyi nit ñi di def bamboula sur les plateaux, lu waay neex def, lu waay neex wax. La démocratie nekkul nit ki da ngay toog di wax lu la neex.
Non, fii xam nga ñi fiy tëj yëpp, ñun gis nañ ni muy demee. Dañuy jékki-jékki ñu gis la ci plateforme yi. Nga gis booy Pastef ci boppam, ñoom ñu naan procureur tëjal diw. Procureur kii moom da nga koy tëj. Tu vois, kooku du yàgg même 24 heures ñu jël la dugal la ci kaso bi. Te ci loo xam ne amul bopp amul genn. Sénégal am na yeneen priorité yu ëpp solo. Ay wax yenn wax yu ndaw ndawaan yu sew sewaan yi ñu jàpp di la tëj. Sénégal am na ay priorité yu ëpp solo li ñuy nekk di def nii ñoom.
Bien sûr.
Waaw, mais pas ñàpp ay doomu aadama ku wax rek ñu jàpp lu tëj, non, c'est pas du tout normal.
Mais Djiby, yéen tamit li ngeen di jiiñ Ousmane Sonko chaque jour, lu xew ngeen Ousmane Sonko, le président Diomaye, mais moom fi moom la Sénégal dénk Sonko, kenn jiitu ko, mais kenn jiiñ kenn dénk ko. Mais yéen, est-ce que nekkul ne li ngeen def ne du mu bu yàgg doon acharnement ci kaw premier ministre?
Waaw, xam nga Sénégalais yi ñu bëri dañuy jaawale benn affaire. Te pourtant Diomaye waxoon na ko bu yàgg. Dañuy jaawale kan mooy Ousmane Sonko, kan mooy Diomaye. Diomaye pion bu baax la.
Diomaye pion bu baax la. Xam nga bon kan mooy pion bu bon bi? Ousmane Sonko.
Ci naka?
Xamul tax, parce que Diomaye wax na ko si biir waxam. Nee na nga nekk président parti, taxul nga nekk suñu tête de liste, taxul nga nekk suñu candidat. Ousmane Sonko, ñëpp dañoo foogoon ne moom mooy candidat Pastef. Moom bu jiitu woon élection yi moom sax, élection yi moom bu doon lañu ko tëj, ñun jàpp nañ sax moom mooy jiitu. Mais Pastef ñoom ñoo wax seen biir wax ko, Diomaye moo wax ñun ñu dégg. Mu ne Ousmane Sonko nekk président suñu parti taxul woon mu nekk suñu candidat. Kon bu Yàlla moo dogal, Yàlla moo ko won ne même si que yow yaa waroon nekk président, parce que boobu bës moom moo ko yoroon. Parce que Sénégal, ñi fi nekk, xale yi fi nekk, jeunesse bi, ñu ci bëri si ñoom, façon politique bi Pastef def si ñoom moo baaxul. Ñu ci bëri si ñoom, ah, du ñëpp. Mais Pastef, ñi ci gis ñu bëri ñëpp, am na ñu ñuy dégg ñi xam la la. Diw dafa am xaalis, nañ ko jàpp tëj ko. Loolu soxor la.
Ah ouais.
Xaalis Yàlla moo koy may, moo koy may doomu aadama. Xaalis xàmmewul dof ak ku mu mën a doon. Diw am na ay kër, nañ ko jàpp tëj ko. Pourtant ñoom ñi ñu leen jiite ñin, te pourtant journalistes yi, yenn journalistes yi ci ëpp. Mais président Diomaye, ba mu waxee kii, ni ñu koy waxatee sax, ba mu waxee li mu am. Ba mu waxee ne moom lii la am, mooy ni ñu koy waxatee sax.
Déclaration patrimoine.
Waaw. Patrimoine am, ba mu ko waxee. Président Diomaye nee na moom am na, parce que bu ñu ko calculer yëpp day toll ci ay xaaju milliards.
500 milliards.
Hein?
500.
Day toll comme xaaju milliard. Xaaju milliard ñaata at? Moom daal daaw ci lekk, daaw ci naan. Loolu lu tax defuñu gëstu wax ci? Ñu ci wax, c'est-à-dire erreur ñoom de communication yi ñuy def ak erreur yi nga xam ne moo nekk si ñoom, bëgguñu ko ko wax, te loolu la ñuy def, de moom la ñuy génne, ñoom ñoo koy wax. En fait nekkul nit ñi sax ñoo leen di gëstu, mais ñoom ñooy def ay erreur de communication. Ousmane Sonko ci erreur de communication boobu la nekk ba jeunesse bi ñu bëri mu copte leen ci. Mooy ay diw dafa am xaalis, boo leen demee këram dajji leen ko, boo leen génn di ngeen fa sulli ay milliards. Diw dafa am ay kër yi kër nangam sax, moom la am kenn da ko wax. Lu mu am kenn waxu ko. Moom li mu am na nay def comme yenn politiciens yi, bu ñu leen tuumalaay mu tuumalaay comme moom julli la, mu jël loxoom teg ci kaamil waat, léegi coow li jeex.
Non, moom nee na def na 15 ans impôt domaine, lekku dërëm, te koo xam fu mu lekk dërëm na nga ko wax. Déjà moom il vous a défier, te ba léegi de kenn tontuwul
Moom mu ne kan mooy jaay yàmbaa naan ku ma mës a jaay benn joint ñëwal nga wax ma, musul am. Fii da nga mës a gis man ma nekk jaaykatu yàmbaa, ma ne ñëwal, képp ku ma xam ne mës naa laa jaay benn joint bu 1000 francs, ñëwal nga wax ma, kenn du ñëw, ku ñëw ñu jàpp la.
Mais yéen demoon l'avènement, sur l'avènement Ousmane Sonko ak li fi xew yëpp, dossier Adji Sarr entre autres, nga jàpp ni Macky Sall bu amoon lu mu jàppee Sonko ci mbirum lu bokk war ay terrain du ko jàpp foofu?
Oh non.
Ak ni ñu ko soxla ci justice ak li mu Sonko li mu daj yëpp ci réew mi.
Non, c'est que xam nga Macky Sall nekkul pour jàpp qui que ce soit. Adji Sarr citoyen la. Nit am nga boo amee loolu naqari nga dem nga porter plainte. Adji Sarr, man coowul Adji Sarr ak Ousmane Sonko daa am fu ma ciy yem, mais dafa am benn affaire rek bu ci ëpp solo. Mooy kilifa du fenn, du fu nekk ngay teg sa tànk.
Non, loolu moom jaawale la woon rek.
Jaawale, c'est que Ousmane Sonko moom boppam lay fooyee quoi. En fait xelu xel ñu mu mën a fooyee seen xel, ñooñu la quoi. Mais ñu mel maestro ñi nga am ay nit lañ. Am xel, am bopp. Bàyyi saa yi massage, man sama jabar dama koy jàngal massage, sama jabar moom may seetaan. Nit ñi bësee, bu dee lu Adji Sarr rek mën, sama jabar mën na ko. Ay bës rek, sama jabar mën na ko, ajuwul may dem, surtout ku yor ñaari loxo. Yow 4 mai nga soxla, 4 mai mu ngi sa kër. Kon jarul ngay dem foofu. Ci ban heure nga fa dem? Korite, Tëbëg si nit ñi di rey seen xar, nekk di baalu àq, am ngay goro, am ngay yeneen yeneen, nga ne man ci tëbëg si daal ba mu ay vers 11 heures, heure bi nit ñi di baalu àq, yow yaa ngi dem di massage, te loo xam ne sa jabar mën na ko. Loolu ay erreur de comme, c'est-à-dire ay man mbirum Adji Sarr dama koy sax lu sa wax ak sama njaboot di ma seetaan. Mais dafa nekk histoire bu ñaaw. Histoire bu ñaaw a ñaaw a ñaaw, te loolu dina set de pour affaire Adji Sarr bi nii. Moo ngi ciy bëgg a setal boppam, mais Ousmane Sonko fii laa koy waxee.
Ah ouais.
Fii laa koy waxee. Bu mu ko yàqamti, day set, day leer.
Ci naka?
Muy tey di suba di ginnaaw suba day leer. Si que bu fekkee Adji Sarr, li tax bakkanu doomu aadama yi dee ci Adji Sarr la jógee, dina ko subi. Ousmane Sonko bu fekkee caaxaan bii ñiy wax moo tax bakkanu doomu aadama yi ñii dee génn ci àdduna, dina ko subi. Bu mu ko yàqamti.
Ah ouais.
Instant bi li ñu leen laaj, xam nga mooy lan? Ay résultats, réalisation, ñun loolu lañ leen laaj. Mais pour affaire Adji Sarr, ay bakkan ñooy si dee, du yombee noonu. Loolu mënul wax wax bu dul leer.
Naka ngeen ko bëgg a leerale?
Non, loolu.
Wala yéen da ngay yàq Sénégal dina joxaat réew mi 2029, yéen APR.
Bien sûr.
Ak li ngeen fi def yëpp. Mais non, bul xalaat loolu.
Yow ñi fi nekk mënuñu kay, te ñun lu fi nekk yëpp ñoo fi def. Ñun soo gisee dëkk bi calme, dëkk bi am jàmm, si nga amul xaalis, dëkk bi lu bëri doxul, ñu bëri dàq nañ leen.
Am na ñeneen.
Ñoom bañ toogee ba léegi kenn xamu ñaar lañ ku doon embouteillage léegi amatul. Dakar fii boo doon xëy bu njëkk, am na heure booy yeewu doo yegg fi nga jëm.
Mais léegi heure bu la neex yeewul, oto yi day saaraani parce que ñëpp dàq nañ leen, amul kenn. Ñoom ñi portoon projet bi di booy Pastef, ñu bëri ñu ma xam aussi. Daw nañ. Waaw, booy bëri Pastef, booy ci muus nag nekk nit, daw nañ.
Yow la nga am ñoo xam ne bokkoon Pastef bàyyi Pastef.
Daw nañ, ñoo ngi Europe, ñoo ngi kaaw. Waaw, ñoo xam ne mosuñu xalaat tukki, dañoo jàpp ne président Ousmane Sonko bis bu faloo que ñoom dañuy nekk au top, dëkk bi dina neex. Ah, man mii amoon naa yaakaar ba pourtant. Jour bi ñu gagné élection, dama ne ah, Ousmane Sonko de mu alhamdulilah, comme moom toujours doon wax ni moom bis bu jëlee réew mi di neex, dina def ni nangam sànq. Bu neexee du ci ñoom lay neexee. Ñëpp lay neex, day neex ci yow, neex ci Seex, neex ci man. Kon dama doon ah alhamdulilah, ñu ngi doon seetaan, ñu ngi toogoon suñu rukk di leen seetaan. Mais bañ toogee ba xam ne ñii fi ñu jëm baaxul non, ak yenn yi ñuy def yoo xam ne nii bëgguñu kenn ku ko wax. Ñun dañuy génn wax, xamal ne sénégalais yi ñii kat fi ñu jëm baaxul te ñii mënuñu. Bëgg nañ mais dañoo mënul. Waaw, moo tax instant bi ñoom ñoo ngi réeroo seen biir. Boo gisee Jomaay ak Sonko ñoo ngi commencé réeroo seen biir, kii naan nii laa waxee, kii naan nii laa gisee, kii ñu yoro joxoon bale bi. Léegi puso la yor moom. Kii nag nee na moom soxlawul Ousmane Sonko, moom soxlawul puso. Moom gassa gassa la woote moom ak équipe am. Mooy ay pro Jomaay ak pro Sonko.
Loolu léegi loolu dafa am ci réew mi.
Waaw.
Mais Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay.
Pro Jomaay